Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonentam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla di nu defal jàmm fu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amal seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi de dafa dellusiwaat tey rek di njukkal sunu njiitu réew mi ak premier ministre am, mi président Bassirou Diomaye. Bërki démb wala ku déglu kàddam yi nga xam ne jokkalante na ko benn télé bu nekk France, te la ëppoon ca lan koy laaj mu jëm ca France ak Sénégal, waaye mu wane ak mat ak wane yi tamit maanaam ak diiñ, wane yi tamit ne moom nit la koo xamante ni sénégalais yi ñoo ko fal, te réewum Sénégal moo ko gënal meneen réew mu dul réewum Sénégal. Te loolu wane na ko ci kàddu, wane ko ci jëflanteel. Danoo kif aji invité ji ko invité woon ci télé France boobu di tubaab, daf ko laaj ne ko militaire yi nga xam ne ñoo nekk fii ci Sénégal, seen taxawaay ak seenu nekkin, yow nan nga ko gisee? Mu ne ko nekkin wi kay du nekkin wu jaadu, ndax yéen fële ca France nanguwu leen mukk ay militaires Sénégal nekk fa di fa sol tenue Sénégal, di yor saar yoo xamante ni oto yoo xamante ni oto yi militaires yi yu Sénégal lay, yu France lay doon, di fa dew. Loolu nag waxagun ci ngir mu jóge fi, waaye réew su fekkee dafa dem ba moomal boppam indépendance, amal boppam indépendance, rawatina yow yéen ko colonisé woon, ñu jot seen indépendance ci noo xamante ni bu sérieux la, loolu dañ leen war a bàyyi ñu dem ak seen bopp, mais bàyyi fa seeni kii. Loolu jàpp naa ne yéen du ngeen ko nangu. Noonu ngeen ko du nangoo nag, ñun noonu lañ koy bañe. Te lu mel ni su ma juumul wala kiiw ma, armée français bii fi nekk demoon nan jamonoy Ablaye Wade, demoon nan bi Macky Sall toogee lan fi soog a ñëwaat, mais demoon nan. Mbirum li nga xam ne moo di Caaroy 44 te ay sunuy maam yu bari bari faatu ca, loolu it leerul woon ci bopp Sénégal, waaye président bale di Macron bind na leetar wane ne loolu ñoom ñoo ko def, ñoom ñoo ña fa faatu, ñoom ñooñu ñoo leen faat. Kon loolu jàpp naa ne bu nu demee ba ren jii tey doon 2024 bi nekk 84 ans, tasanteeg sunu 80 80 80, 80 at sax, tasanteeg sunu président bi nekk fi 40 am 44 ans, loolu jàpp naa ne lu kiimaane la doon. Yàlla moo tax kenn xamuti mbiram. Xoolal rek bi mu juddoo bi lii di xew, daanaka mi ngi soog a am xaaj bi moom Bassirou Diomaye. Te Bassirou Yàlla defal na ko dara ci 4 de, ni mu ci defale woon Sëñ Touba, ñu naan Sëñ Touba mooy numéro 4, waaye am na ci 4 dara de. Koo xamante ni yaa ngi judd 84, que 2024 nga nekk président Sénégal. Élection yi amoon doonoon le 24 mars, ñu yóbbu woon la xawma ci kaso bi le 24 xawma lan, nga ñëwaat tey jii nekkaat ab président ba lijjanti lii. Maanaam lii li nga ko ci ndokkeele ak di ko diñ. Xoola tubaab yi rek, sëñ bi ni nu noté, nga xam ne ñoom danoo mel ni ñun ñu yor indépendance te yorunu ko. Xoolal jamonoy Macky Sall, bu France melee ni da sëqat rek, ñun soj nañ bu yàgg, ñu ngi tàmbali di jël ay comprimé ci ñoo xamante ni yow da ngay dem sa bopp sam réew, ñu dikk la fa gën a baax lépp ñu jël fa. Xoolal Total yeeg suuf su baax seeg lépp. Boo gisee Sénégalais yi niñ leen meree ak mere wuñ leen mere, mais nit boo ko mayee jàmmam wala nga jox ko indépendance, da nga koy bàyyi mu dem ak boppam, mais doo seet la mu gën a baaxal, la nga xam ne mooy développé am réewam, mooy jëmale am réewam kanam, nga téye loola ne ci poñe ko.
Ba ci affaire visa yi, Ousmane Sonko wax na ne moom li mu d'accord mooy Sénégal ku fiy jógee da ngay wut visa, mais kuy ñëw Sénégal yi da ngay am visa, loolu la d'accord. Mais loolu dégg naa Ablaye Wade defoon na. Macky Sall bi mu toogee première voyage am bi mu njëkk a dem ci la ko dindi. Ci la ko dindi, ci télévision la ko wax, ñëpp dégg ko. Soxna Yaasin duma ko fàtte, moo nettali woon na lu mel nii. Sëñ bi, lii dafa mel ni Macky Sall kenn xam nga li mu defaat lu ko gën a doon kersa. Nekk ab président jóge fi, nga nekk fi 12 ans ak li nga fi nekkoon ci nguur Ablaye, nga jóge fi danati demati Macron di la liggéeyloo, di la doxloo ay service, nga bàyyi sa réew. Xanaa da ngaa waroon a nekkaat sa doomi réew boog sax, joo xam ne sa réew bu président Bassirou Diomaye soxla dara nga mën ko koo doxal, bu bëggee conseil nga def ko. Ablaye Wade bi mu jëlee réew mi fii, am na ndaje mu ko mu waroon a dem, ndaje moom Abdou Diouf la fa yebal. Loolu lañ doon xaar ci yow ak say conseil ak say jàppale, mais lii vraiment lu kiimaane la. Moo tax daal dëgg dëgg ñi ngi félicité bu baax Bassirou Diomaye, di ko ñaanal yàlla na ko yàlla dëgëral, ndax fu mu dem ci réewi tubaab yi day wane digne, wane personnalité. Ba ci affaire guerre bi moo ci njëkk a taxaw wax ne lii ñuy noté réew mi ak di leen rey ak di leen def nangam. Dëgg dëgg wax dëgg yàlla, xam naa ñi doon wax naa ñi ko maanaam Sénégal moo tax xeeb nit, wallahi ni ko yàlla di wane kiimaan sax daa ëpp. Xam nga Farba mas naa koo gis ñu koy wan ne ko mu ne candidat yi di dem yépp, maanaam ku nekk ñu wax ko, buñ ko waxoon ne ko kii candidat sàngam, mu ne Bassirou Diomaye moom secrétaire la man wala yooyu. Xoolal tey ni ko yàlla maye mu doon njiit. Moustapha Diakhaté mii nga xam ne moo nekk ci kaso bi, yàlla na ko ci yàlla jële. Man li ma d'accord, Moustapha dañ ko waroon a génnee sax, takkal ko lam bi rek, bàyyi ko noonu muy wër ci nit ñi. Loolu xam nga loolu moo gënoon a sérieux. Loolu tëj bu silwiise la boo xamante ni sëñ bi ni ñu defoon kii nu mu tuddati, ni ñu defoon El Malick, bu silwiise la ba noppi da ngay xat yow ci sa bopp yaa xat, mais nit ñi duñ xat, doo am benn problème, kenn du la kii. Loolu lañ ko waroon a def, lam yooyu ñu yoroon ci lañ ko waroon a def. Moustapha Sy mi mas nañ koo génne muy wax Ousmane Sonko yeewul bérébam mooy kaso bérébam. Moo tax nit ñi ku yéene nit dara, xoolal, nattal loola ba xam lu baax la ci yow wala lu baax la ci ki nga koy yéene. Waaye loo yéene nit néew na, wala nga def ko nit, wala nga ci yejji nit, wala nga ci reetaan nit, wala nga ci saboote nit, wala nga boo moytut bala nga fee jóge sa yàlla nattu la ci loolu. Fi mu toll ku def am njaalo wala ak bon nga nekk ca di wax, boo moytut bala nga fee jóge sa yàlla nattu la ci loolu. Yàlla dafa bëgg ñuy suturaal nit ñi. Dafa wax ne képp ku suturaal nit ci àdduna, ëllëg yomal xayaam danaa la suturaal. Ni képp koo xamante ni mi ngi sàgg sutura yi nit ñi ak di seeni worma, dinaa la topp, di la topp, di la topp ba ci sa biir kër, ma sàgg sa sutura ci sa biir, wala ma sàgg sa sutura ci mbedd mi. Xoolal tey Moustapha Diakhaté tey lii mu wax, mag mu toll ni moom nga xam ne ay nangam am na ko at, nga agsi ba fii, loolu la téye wax ju ñaaw, wax ju ñaaw joo doon wax ay nit, aw askan. Waaye Bassirou Diomaye daal vraiment moom lii mu def ak maanaam xoolal defewu ko sax ci télé sénégalais ñu naa bi koy def dafa ragal ab tubaab ba ko invité bu xonq cur, invité ko ci télé français yi, mu taxaw wax leen wax ji mu leer na ne lii xam nga ah Bassirou koy sëñ bi moo ñemee dëgg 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 dëgg. Gis nga dëgg boo ci nekkee, maanaam lam da waxoon kii nu mu tuddati, waxoon na ko bi mu demee, bi mu njëkkee seeti Baro, ne ko xarit gi amoon day gën a dëgër. Tuutiwaay bi xam mën na fee ama nekkaat nit ku tuuti ku fi nekk, mais dangar ji waaye dangar ji nekk ci moom. Xoolal Macky Sall ni mu kii tubaab yi, ni mu ragale woon tubaab yi dafa jéggi de. Nga xam ne am na benn kii boo xamante nii ñu ngi koy seetaan, man dama xamatul fan la Macky Sall di téyel benn tubaab siis bi pour mu toog. Loolu lu ko gën a gàccew, lu ko gën a ruslu kenn xamul en tant que ab président. Maa ngi fàttaliku Pape Alé Niang yi. Xam nga loolu, gis nga ñun danoo war a fonk suñu njiit yi, di leen défendre gauche ak droite. Bu ñu defee lu baax ñu félicité leen, ndax réew mi moo jiitu politique ki nekk ci réew mi. Pape Alé mi maa ngi gis jamono yi nga xamee ne Yaya Jammeh day dal ci kaw Macky Sall, Pape Alé daa génn directement di dal ci kaw Yaya Jammeh, te boobu faralul Macky Sall sax, mais la tax mooy xam na ne day protéger suñu njiitu réew. Booba Macky Sall mi lu ko neex, Yaya Jammeh lu ko neex mu wax ko Macky Sall. Macky Sall sax am naa Yaya moom bu xasee bay wax day taaraan day nangam, mais nit ki da ngay am fulla ci sa bopp.
Dafa nga ne lii mu def nii, dem bërki démb la tekk ndomba tànk, dem ne day liggéeyal Macky Sall, day def yoo xamante ni dëgg-dëgg ñi ko xam ñëpp dañ koy xeeb. Xam nga lii mu doon def ci WhatsApp bi, di campagne ci WhatsApp bi, di bokk ay tête de liste, liste boo xam boo bokkee da nga koy jël. Dégg naa joxaat na ko ab mbow, da nga koy joxewaat. Lii dafa jaroon nga bokk ci. Ah, doo seetlu yeyoog yow la Sénégal teral, looy jikkat di fi xëccoowaat dara? Yow kay da ngaa waroon ne Sénégal lu ñuy xëccooti. Gis nga la Idrissa Seck waxoon ne lépp loo xamante ni dañ koy décider di ko bind nii, loolu sax dama ko wax woon, defewu ko noonu, dëgguwut woon, waaye loolu moo jaadu woon ci moom. Lépp loo xamante ni dañ koy décider nii di ko joxe, dootuma ko xëccoo. Man li ma Sénégal defal, Sénégal def na ma ma nekk fi ministre, nekk fi premier ministre, nekk fi assemblée, nekk fi président. Loolu lu may soxlaa la ci Sénégal? Te Macky Sall kenn waru ko woon a woteel, sëñ bi, ndax Macky Sall tax da bi muy jóge fii daf élection yi fi mujj dafa wax ne élection yi di ñëw, maanaam heure bi bu fekkee élection yi defuñu ko ba heure boobu, man bu heure bi jotee damay dem. Sénégal doyal naa fi sëkk sëkk sëkk. Mais sëñ bi, nit nu muy waxe ne nit doyal naa Sénégal sëkk sëkk, dikkati ne dafay wutaat benn ndomba tànk, Sénégalais yi di ko jox. Macky Sall, yàlla na ko ak Sénégal yi topp rek. Waaye daal Jomaay mii daal, yàlla na ko Yàlla dëgëral moo ko Ousmane Sonko. Ndax man wax dëgg si Yàlla, man moom waxoon naa leen ko te loolu du ma noppi di ko wax. Sénégal mooy sama première fans ci seen ci kii mooy Sénégal. Waaw, keneen ku baaxal nag, kuy baaxal wala kuy jub ak kuy jubal ak kuy jubanti, maa ngi ci sa ginnaaw. Saa bu séentoo di ma seen, waaye parparlootuma ci kenn lu dul ci Sénégal. Lu baax daal, ku ma gis ne yaa ngi baaxal wala mën ngaa baaxal wala ku la jàppale nga baaxal, maa ngi ci sa ginnaaw, woo ma. Kooku koy saa buy sampoo candidat rek na xam ne am na ku nekk ci wetam. Maanaam ki nga xam naa nekk ci Sénégal bëgg lu baax, di jéem a baaxal wala muy jubal di jubbanti, kooku maa ngi ci wetam ak ku man di doon, muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw, ndax Sénégal moo jiitu ci ñun lépp nag. Ñu ngi ñaan Jomaay, Basiiru Jomaay, yàlla na ko Yàlla kàttanal te dëgëral ko. Yan bi diis na, yàlla na ko Yàlla jàppandilal, Yàlla ko mu téeñal nga dem. Moo ko Ousmane Sonko mi, yàlla na leen Yàlla may ndam, ndax wax dëgg Yàlla xale lan, am nañ ay vision, am nañ ay xalaat, te it ña nga dox jëm ci. Nit nag li mu waxoon ba noppi jóge bu doxee jóg saaw jóge bu mu dox jóg jëm ca kooku, wax dëgg Yàlla da nga koy topp bañ mu fakkastalu. Waaye nit ñoo xam toujours ko fakkastalu lan bëgg, fakkastalu ci wax wala fakkastalu ci dox wala fakkastalu ci jëf. Loolu nan nga mën a nekk ci réew mi, nga man nit ne day defar, nga di ko yéene ngir mu fakkastalu? Loolu man xawma lu mu doon. Loo xam bu fakkastaloo yow mën nga cee fakkastaluwaat. Ñu ngi taxaw fi di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal suñu wërsëg, booleel nu ci mujj gu rafet. Salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.